أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla di ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq te di leen baal àq, ñaan Yàlla dooli ñu ndimbal, Yàlla dooli ñu sutura, waaye defal ñu kaaraange. Ñëw tey beneen yoon rek ngir fàttalante sunu biir, waaye ba tey laabirante ci sunu biir lu jëm ci sunu wàllu ànd ak sunu wàllu bennoo, nga xamante ni lislaam jagaloon na ko jamono jëmu ñëwee yees, fekkoon fi lu nu mel, fekkoon fi ak texali kook ak noonoo ak yeneeni mbir. Yàlla andi lislaam rek, mbir ma daal di tex seen diggante yéwén, jàmm daal di fay dox. Ñu waroon ka mën a garder nag si jàmm jooju ba dajeeg Yàlla pour mën a am ngërëmam. Waaye toujours ak jamono ju ne rek seytaane di bay waaram, di jël guppam di bay si waar woo xamante ni mooy waar woo xamante ni pour dëddale leen la ak teexale leen ba tey. Ndax ànd googule ak juboo googule dafa am importance lool ci diine, day yokk lislaam doole. Bu nekk bu amee puissance bi nga xamante ni moom la lislaam di am, amul benn peuple bu ko mën a dékku. Waaye nag safaan ba bu amee ñu taxali koo rek awaat faneen, ku ne jël sa yoonu bopp, yow njax day daal di am, faiblesse day daal di am. Bu ko defee ren rek la ñuy def, ñu delloo si suñu xel, fàttali ko ne ñun ñëpp a benn lan, li ñu boole mooy Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee bëggante gi daal di sax, daal di wëy, waaye ànd gi daal di sax, daal di wëy. Jubluwaay bi di benn, di yóbbu kàddu Yàlla geeg diineem ji fa gën a kawe comme ni ko Yàlla bëggee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon ko ni ak ñu àndaloon saxaaba yi, ñu àndaloon ak waa këram. Bu ko defee loolu le taxawaay lay laaj ak toujours di jàngat dox leen nii di doxalante suñu biir, ñu maytu ak taasub, mooy parparloo, waaye ñuy dox rek ci dëgg ak topp Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi, bu ne sukkandikoo ci aaya bi di Yàlla di wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen mooy si buum ak Yàlla gi te bu leen teexale ko. Na ngeen mooy si buum ak Yàlla gi te bu leen teexale ko, waaye na ngeen fàttaliku xéewali Yàlla ji nga xamante ne defal na leen ko jamono ji ngeen nekkee ay noon. Yàlla jékki-jékki rek daal di yéwénal seen diggante, daal tàppe seen xol yi, tàppe seen diggante, ngeen doon benn. Bu ko defee xéewal googule day jaadu ñu fàttali ko ko. Xéewal la goo xamante ni xéewal gënu koo rëy si lislaam. Waaye ñu maytu lool ak texalikoo, mooy ak tafarruq, kii jaar nii, kii jaar nii, kii jaar nii. Am na lu ñuy wax al ixtilaaf, loolu le manul dañ si umma bi, ndax loolu ñëpp d'accord nañ ne dëppoo si benn masala wala benn gis-gis, loolu mënul ne. Ixtilaaf faw mu am, waaye ixtilaaf googule mënunoo tere mukk ñu ànd comme ni ko Yàlla bëgg, surtout comme ni ko Yàlla bëgg, ñu ànd comme ni ko Yàlla bëgg. Bu ñu amee benn ixtilaaf, ñu daal ci waxtaan, toog, kenn ku nekk la nga jàpp nga téel ko sa moroom, ne xam ne loolu mooy gis-gisam, nga nangul ko ko ak yaatu dënn, ak yaatu dënn, waaye ànd ak juboo. Terewul lépp loo leen def yéen a koy defandoo ci jàkka ji, lépp loo leen nas pour penc mu baax yéen a koy nasandoo ci jàkka ji. Bëggante ga day continuer di wëy, waaye ànd ak itam day continuer di wëy.
Bu ko defee lan la ñuy maytu kon? Mooy at tafarruq, teqalikoo mooy musiba bi. Lan la ñuy maytu? Mooy lépp lu ñuy jural noonoo. Waaye lan la ñuy maytu? Kenn ku nekk si ñun ak foo mën a bokkare nga maytu di ree sa moroom. Ndax damaa yaakaar ne fàtte moo fi nekk rek ak gëmm wala gumba, waaye Yàlla waxoon na ko sa njëlbeen sa alquranul karim bi nga xamante ni mooy moom lan ne huwa hablullah almatin, mooy buum ak Yàlla gu dëgër. Yàlla lan la wax? Bu sa mbokk juumee si masala wala niveau si xam-xam barewul, wala boog nga gis ka nii rek mbooloo mi yëm la, bu ko ree bu ko ñaawal, laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum. Bu aw nit ree ña sa des, mën naa am ñeneen di lee ñu gën leen. Bi si des mooy benn doomu aadama warul jàppane moo gën a kawe moroomam si niveau ngëm Yàlla. Loolu bu ko doomu aadama bi jàppee rek, na dem xooliwaat boppam, na dem xooliwaat boppam, ndax foofu nattuwaay la, àgg ga day des. Ak nit ku mën a doon nag nga jàkkaaroo moom melokaan waa comportement nga jàpp ne yaa fi gën rek, xooliwaatal sa bopp. Bu ko defee ñu mooy si buum ak Yàlla googu, importance bi mooy ñu topp Yàlla, ànd bëggante. La ñuy wuute loolu mënul ñàkk si lislaam, waaye buñ teexalikoo rek mbir daal di am. Bu ko defee doole ji day néew, buñ nu songee rek dañuy daal di not, wala boog dañuy bari mais ñooy gën a oyof am puuri. Bu ko defee ànd gi force la boo xamante ni lislaam daf koo soxla. Ginnaaw ba Yàlla ne loolu xéewal la, ban ko amee ba pare lan moo nu war mooy ànd geeg bëggante geeg yooyu yëpp ñu daal di ko garder pour ban koo ñàkk, ndax xéewal gënu koo rëy. Benn xéewal ci lislaam gënu rëy dëppale gi Yàlla dëppale xolu jullit yi. Boo génnee fii dox ci tale bi daje sa mbokk jullit, moo xam fan la féete wala fu mbokk, cofeel nga ëmbal ko cofeel boo xamante ni bu yaatu la, bu rëy la, waaye bëgg ko rek ngir jëmmi Yàlla ji subhaanahu wa taala. Bu ko defee fan la féete, fan la jokkoo, yooyu yëpp du doon biir. Boo gisee sa mbokk jullit boo xamante dafa juum, li gën a yella mooy lan? Li gën a yella si moom si gis mooy lan? Mooy nga yërëm ko lu jiitu, waaye bu ko bàyyi mu tàbbi sa njuumte ga, da ngay waxtaan ak moom, laabiire ko si kaw waxtaan woo xamante ni bu dal la bil hikmati wal maw'izatil hasana. Nga waxtaan ak moom si waxtaan njekk, si sagesse, wax ka lu mën a dégg loo xamante ne xol du jóg, jiyoo du am. Te boo leen jógee rek di ngeen mën a demaat si waar, ku ne bay sa waar. Bu ko defee bëggante googu toujours mooy war di wéy ci mbokk mi ak mbokk mi, kii fu mu bokk ak fu mu bokk, ndax lan jubluwaay bi benn dong la. Boo gisee sa mbokkum jullit nga ëmbal ko cofeel bu rëy. Yonent bi sallam day wax ne sax boo gisee sa mbokkum jullit nga yëg ak mbëggeel ci moom te jëm Yàlla ji tax, na nga ko xabaar, na nga ko wax, na nga ko ne inni uhibbuka fillah, dama laa bëgg ngir jëm Yàlla ji. Moom tam mu delloo la ko daane rek, daan lay ñaanal, daan ne ahabbaka alladi ahbabtani la, ki tax nga bëgg ma Yàlla na la bëgg. Ñaan nga daal di tàbbi, daal di nangu. Mu am nag ay mbir, ay ngëneel yu si nekk yu bari, ndax ëllëg yawmal qiyaam la Yàlla day oote, day def benn annonce, daan ne aynal mutahabbiina li jalaali la Yàlla di wax, ana ñan ñoo soppante woon, bëggante woon ngir sama màggaay. Lu ñuy def dañ koy daal di ñuy ñooñu bokk nañ si ña nga xam Yàlla dina leen keral ëllëg, ker gi nga xamante ni ker du am lu dul keram nga ëllëg yawmal qiyaam. Liñ bëgg a wax rek mooy lan mooy suñ jubluwaay ñun ñëpp, mooy yëkkati diina Yàlla ji, waaye wéetal Yàlla ak jaamu ko. Waaye nan xam ne sañ-sañ ci diina Yàlla ji, sañ-sañ Yàlla rek moom moo ko am ci diinam ji le. Bu ko defee kenn ku nekk nga jàppe sa moroom comme ni nga jàppe sa bopp, waaye la nga gis ne jumte la sa moom, am nga droit dem laabire ko, waaye bul toog mukk di ka joxar bi si anam boo xamante ni comme li Yàlla di wax ak seetaan lay doon. Man ni lim taab yow dañ see bég.
Bu ko defee loolu moom mooy safaan bi, mooy li ñuy xullee ba ak nooneel duggaat suñu biir, waaye li ñuy sàggane tam ba ak texalikoo duggaat suñu biir. Waaye la di ak uute nag moom Yàlla moo ko bàyyi si ñun, te kenn ku nekk mën na la nangul, ndax Yàlla moo yaatoo noonu, Yàlla moo ni mel. Bu kenn ngéeju ne yow la ngay dox la Yàlla di nangu, déedéet. Kenn ku nekk fa nga bokk, Yàlla mën na faa seetee koo xamante ni moom saa ñu ngi dépendre sa la muy jëf, mu ngi tënku si ahlu sunna wal jamaa, te du tere bokk na fa neen. Waaye nag li koy firndeel mooy lan? Jàppante bi, mooy bëggante bi, mooy gaaw a nangu dëgg, waaye bañ a xeeb kenn tamit, bañ a ñagasal diiney kenn ci kaw sa gis-gis rek, parce que am na njumte yoo xam ne dafa leer, loolu moom kenn du si wax. Waaye am na loo xamante ni si kaw sa gis-gis rek nga jàppale nit ki la muy jëfandikoo baaxul, loolu lu jara maytu la. Am nga droit nag boo jàppee na baaxul la nga yor mbootane nga bëgg ko see laabir, loolu seen diggante la. Yàlla même bu dëppoowul ak yow ne yaa nekk si yoon, Yàlla da lay fay yoon. Bu ko defee loolu di loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la si dund bi. Bi si des mooy dafa am ngëneel loo xamante ni Yàlla moo ko defal yenn doomu aadama yi, muy ngëneelu jiitu la si lislaam, waaye ak ngëneelu xàllal la yoon woo xamante ni bu fekkente ñoom xàlluñu ko woon, boo ñëwee yow ban yoon ngay jël, ak est-ce que doo continuer doon ceddo wala leneen? Buñ sukkandikoo si laaye boobu Yàlla di wax ni bu leen di noonoo ñe leen jiitu si lislaam, dee leen di ñaanal rek Yàlla, Yàlla nga jéggal suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo nu jiitu si ngëm Yàlla, waaye bul def suñu xol yi ñu ëmbal leen genn ki ñaan boo xamante ni dañ leen koy ëmbal. Loolu aaya la, dañ ko war di jàngat. Yàlla dafa def ni dafa am ñu la jiitu si waar yi, seen yitte yëpp ak seen jëf bi yëpp mooy fexe woon lislaam jaar si yoon yi. Pourtant amaana am na lu la defal loo xamante ni yow xamuloo ko, buñ jaarul woon yoon ndax yow doo ñëw jaar waneen yoon. Kon lan mooy jaadu si yow mi fekk ñu xaal la ba pare, donte ne dangaa jàpp ne sax liñ indi dafa am ay njuumte, mooy nga ñaanal leen comme ni ko alquranul karim waxee: Yàlla na nga jéggal sama mbokk yi fi jiitu, ñi nga xamante ni ñoo doon def jihaad si lislaam, lu ne ñu daj ka nag si waar wi, yow nga di soog a ñëw. Lañ mooy jaatu ñaanal leen jéggal, waaye ñaanal leen Yàlla bañ a def benn ki ñaan boo xam ne dañ leen koy laaxal di ko yàq seen jëf, parce que amaana ñoom jàll na, Yàlla gërëm na leen ba pare. Léegi yow sa yéeneeg sa jubluwaay yëpp mooy ñoom fi ñu jaaroon ba am résultat bi ñu bari nekk si lislaam, yow fexeel jaar fa di sa dund. Loolu mooy li mat a bàyyi xel. Waaye ànd googule ak dëppoo xol googule, Yàlla mu ne da ngeen a nekkoon si buntu paxum safara nar faa sëtëx, ndax noonoo xeexoo bañan. Yàlla indi lislaam rek ngeen dëppoo xol yi ne lu jaadu nan ko garde. Kenn ku nekk boo gisee sa morom nga ëmbal ko ca feel, waaye kenn ku nekk nga yéene sa morom jàmm. Li gën a garaaw nag mooy di bañ a reetaani. Laa yasxar qawmun min qawmin asaa an yakunu am amaana aw nit yaa ngi leen ree fekk ñoo leen gën ak ku mën a doon nag. Moo tax ëllëg yowmal qiyaam nit dina dem aljana fekk benn doomu aadama bu mu ëmbaloon xeebeel, mu fekk ko si place boo xamante ni mbett lay doon si moom, muy laaj kii lu mu doon jëfandikoo ba toll fii moom baraw ka. Ndakate jamono ja nga tooge di xuloo di dugg si ay yeneen débat, moom loolu du mbiram, mu nga toog di jëfandikoo sunna ak alquranul karim bañ a yàq temps. Bu ko defee ndake loolu la rawe te yow yëgoo ko. Lu ma ta bàyyi xel la. Moo tax doomu aadama kenn du ko jiite si dara si coole nag danee nag, moo xam muy sol kos wala muy sol pantalon wala muy sol caaye, nu mu mën a doon, la sa xol ba Yàlla rek moom moo ko mën a xam ak foo mën a bokk nag.
Man nga di dox di yor kurus di war wér da jamono ji nekk, fekk sa xol am na lu bari lu utal lislaam. Ah, waaye tamit war nga di nga nekk léeg-léeg di fréquenté, di wax yow sa bopp, di wax ay di laabirante, fekk yow tamit dese nga lu bari. Bu ko defee yooyu ngay lijjanti ba pare, góorgóorlu si yooyu ba pare ba mu jàkk, bu ko defee nga soog a xam fooy taxaw. Bu ko defee loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee ànd bi jële na ne bu sukkandikoo si waxu Yàlla bi ba tey bi muy wax ni nan jàpp si buum ak Yàlla gi te bañ a taxale ko. Mu ne buum ak Yàlla googule mooy alquranul karim. Alquranul karim moom la. Léegi nag buñ gisee benn aaya nag wuute si, ñun ñëpp si buum ak Yàlla gi lañ jàpp, waaye si masala lan wuute, loolu garaawul. Liy garaaw mooy buñ duggee si yeneen détail. Loolu la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala di bañ. Ba tey mu ne xablullahi, buum ak Yàlla googu, am na ñu ne mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi kenn ku nekk da ngay jéem a xool kan moo kan kenn bañ laa ëppale si moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga mooy si bu boobaa jàpp nga si buum ak Yàlla bu dëgër yi. Ba tey am na ñoo xamante ni nee nañ buum ak Yàlla googu moom mooy lislaam. Ah, yow boo jàppee si lislaam, jàngat ko ba xam ne li mooy lislaam, jàpp nga si buum ak Yàlla gi nga xamante ni moom mooy ci dëgër. Li tax ne Yàlla mu ne jamian, li tax mu ne jamian boole seen, du kenn, du kenn moo tax xam na ne oote dina am, mouvement bi dina am, fii dina am, fii dina am, waaye li tax mu ne jàppaleen si buum ak Yàlla mboole seen mooy kenn ku nekk fa nga nekk na nga jàpp si buum ak Yàlla gi di alquranul karim, mooy si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu andi, waaye di jëfandikoo lislaam nga bañ see bàyyi dara. Bu boobaa kenn dootu la génn si lislaam. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wala takfuru ahlal qibla, bu leen di takfir mukk, bu leen di def ay yéefar mukk ñi jublu penku di julli. Jamono ji nga koy adressé yéefar fekk moom du moom, bu boobaa yow yaay yéefar. Loolu tam baneen lu jara def attention la foofu. Bu ko defee Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu ne yonent bi sallam nee na Yàlla gërëm na si yéen ñett, waaye bañ na si yéen ñett si ay comportement. Yàlla gërëm na si yéen ngeen jaamu ko, waaye bañ kaa bokkaale leen. Gërëm na si yéen tam ngeen ngoy si buum ak Yàlla gi te bu leen càqale ko. Loolu buñ koy wax ñi bokk jubluwaay taxul ñuy wax, ñi wuute jubluwaay moo tax ñuy wax. Wala tafarraqu, nee na Yàlla dina kontaan ci ngeen mooy si buumu Yàlla bi te bañ a teqal ko. Waaye Yàlla sib na si yéen tamit ñett, sib na si yéen bari laaj, mooy bari looy laaj ak bari looy wax nee nanu ak nee na dégg naa. Waaye sib na tamit sànq alal, di dépenser sa alal te xamoo foo koy dépenser fan la. Yàlla sib na loolu le. Waaye li tax ñu andi xadis bi, li si jubluwaay bi mooy Yàlla gërëm na si yéen ngeen may si bu mu Yàlla gi te bañ a teqal ko. Teqal koo googu de mën na noo natt si bopp suñu bopp ñu na kan si lislaam, lan mooy suñu jubluwaay, lan moo tax ñuy merente ak kan moo tax ñuy jiyoo. Bu fekkente ne day am ni jëm Yàlla ji kese tax. Waaye sa gisin yow, donte moom nga naw wala moom nga gën a lënkale mu gën a féete kaw, boo demee ba wax ko manta ñàkk, nanga ko wax ngir bañ a blessé kenn.
Ndaxte sababu noonoo bi wala sababu jiyoo bi, kàddu moo koy indi. Kàddu man nii laa gisee, nga insister ne noonu la ak fu mu mën a doon, mooy indi sababu jiyoo bi, sababu noonoo bi. Li tax ñu war a garder juboo googu ak dëppoo gi ak tàppe gi Yàlla tàppe woon suñu xol ba lislaam ñëwee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono jamuy séddale ganaim ya, mooy màngu koom-koom yan amoon sax xare Xunayn, mu ngi fàttali saxaaba yi naa leen: xanaa nekkoon leen woon ñoo xam ne da ngeen a réeloon, Yàlla gindee leen ci man. Ngeen nekkoon ñu ñàkk, Yàlla xoomale leen ci man. Ngeen nekkoon ñoo xamante ne da ngeen a teqale ko, Yàlla boole leen ci man. Mu insisté si, doon insisté si ànd bi. Alquran tamit insisté bu baax, daane bu leen ko def, bu leen jiyoo, bu leen teqalikoo. Boo leen teqalikoo rek seen kàttan dina dem, te dootoo leen amati benn force boo leen résister seeni noonu. Waaye ñun buñ waroon a dem di jañ suñu bopp ngir xeex ak noonu lislaam, ñu wëlbati ko di ko def suñu biir, bu boobaa dañ pertaanga la ñuy am. Yàlla dina nu mere, parce que xeex ak jullit wala jiyoo ak jullit, xitaaluhu kufrun la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Jàkkaaroog jullit di ko xeex, nee na loolu kéefar la. Yaa ngi xeex ak ki nga warta xeexal, sa noonu ñu ngi lay jekkoo te yëgoo ko. Baa bu ëllëgee kon dinañ am ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Li jaadu si ñun mooy ñuy settantal aayaat, di xool lan la ñu di ko jëfandikoo, ñu di ko jëfandikoo. Loolu mooy jaadu si ñun. Waaye di bañ di jàng alquran rek, man ni ko koy tari di dem, di bañ di ko jëfe, di wax nii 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 rek, te alquran mënunoo régler benn problème suñu biir. Loolu kon jar nañuy xoolaat suñu bopp bu baax a baax. Fi ñuy mujjale, mbokk yi, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al xadis boo xamante ni buñ ko jëfandikoo woon, jàmm rek si la ñuy nekk, donte gis-gis yi bokkul. Def ne bu leen di wanante ginnaaw, bu leen di gëstu wante ci seen biir, waaye bu leen di jëwante tamit, te bu leen bañante. Lu mu si teg: wa kunu ibadallahi ixwaana, na ngeen doon ay jaam Yàlla yoo xamante ne ay frère ngeen di doon, ay frère ngeen di doon, ay mbokk ngeen di doon. Ku si gis sa moroom rek day mal ni, ku si gis sa moroom day mal ni ki nga bokkal ndey ak baay nga gis. Li nga yéene sa bopp si teraanga àdduna ak àllaaxira, moom nga koy yéene. Bu tàbbee si safaan, da nga ko koy yërëme, waaye doo ko reewe. Nga defee yooyu yëpp Yàlla bàyyi na lu ko, bàyyi na ko xel. La ñuy oote seen diggante nag mën naa nekk fii. Bu ko defee ëllëg yawmal qiyaam, buñ taxawee sa kanamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla foofu lay àttee seen mbir. Waaye yéen li leen boole lislaam la. Juróomi ponk yi yéen lépp yéen a ngi koy defandoo si jàkk yi. Yeneen ya bu mu leen boole ay détail la. Bu ko defee ñu ngi jéggalu si kàddu yi. Li taxoon ñu andi ko nasiixa la rek, di actualité boo xamante ni ñëpp benn la, ñoo bokk ndey ak baay, waaye li gën a rëy itam lañ bokk, muy lislaam. Si commencement bi waxoon nañ ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy ñëw dafa fekkoon ñaari kuréel yuy xare jamono ji nekk, yuy tegaloo rek. Waaye bi mu ñëwee la dañ. Ñun nag ñu am saas ñoo xamante ni biñ ñëwee yooyu yëpp jàng nañ ko. Li jaadu mooy nañ ko jëfandikoo rek mu wéy. Bu ko defee buñ dee Yàlla gërëm ñu, incha allah ñun tamit ñu kontaan si moom. Loolu rek mooy solo, parce que def naa jubluwaay bi benn la. Kenn ku nekk la ngay oote, da ngaa am yéene ooteel ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Bu ko defee ñu jéggalu bu baax, yemale foofu waxtaan bi rek. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Salaamaaleykum.